Waaw, jërëjëf sang bi, jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Waa fii de gaa yu bari du ma la nëbbu nag, buñ ñëwee ñoom dañ lay wax sax la dañoo mbetteel, parce que bi ñuy nekk Sénégal dañoo jàppoon ni Maroc gépp ay tijaan lañ. Dañoo jàppoon ni pas-pas boobu tamit dafay tasaaroo. Dañoo jàppoon ni tamit boo xëy boo tele nelawee ba fajar rek, ay 6 heures rek da ngaa war a dem, wala 4 heures du matin rek da ngaa war a dem wasifa ji. Ñëpp loolu lañ jàppoon. Waaw, ba ci man mii sax laata maa ñëw fi jàppoon naan loolu am na fi, ndax comme loolu dafa am Sénégal te tarixa bi cosaanoo fii, ñun ñëpp moom doon nañ xaar loolu, sincèrement parler. Waaye ndëkkate yoo waa dëkk bi moom ñoom xamuñu yooyu. Ñoom moom Yàlla nee na, yonent bi nee na. Même ñi ko ci xam sax dañuy tooñ sénégalais yi di wax naan Seexu Tijaan fees jeel Sénégal, maanaam jeel Sénégal ci luxa darija mooy Seexu Tijaan daal, moom mooy Seexu Tijaanu sénégalais la. Waaw, ñoom loolu la ñuy wax, naar yi loolu la ñuy wax, Seexu Tijaan sénégalais yi ko gëm, maanaam mooy sëriñu sénégalais yi. Dañ koy tooñee africain yi, Seex mooy sëriñu africain yi. Gis nga, ñoom loolu la ñuy wax, maanaam mooy delluwaayu africain yi ci diine. Gis nga, mais ñoom moom nekkuñ ca loola. Waaw, nit ñi nag ñu bari bi ñëwee kay, bien sûr man xam naa ñu bari ñoo xamante ni waxatuñu yëm ci yooyu, parce que dañoo jàppoon ni yooyu mënta ñàkk ci islam la, ci niñ leen ko jàngalee. Mais bi ñëwee fii fekk ay nit ñoo xamante ni ñoo leen gën a xam islam, di xutba, di jàngale diine, télé yi nga koy seetaan, mën nga télé mën nga koy seetaan pendant mën lan la 20 at doo ci gis baatu Seexu Tijaan. Amul ci émission yooyu sax, amul émission yooyu. Tarixa amul, maanaam ci gàttal tarixa amul Maroc, tarixa dundul Maroc, amul benn tarixa xamante mu ngi dund di def ay cérémonie, di def ay non. Benn mouvement la ñu gis ak mën nañ ni ñaar, ahlu rabbaniya ak ahlu sunna, ñoom ñaar kese. Ñoom ñaar tamit ñoo bokk lépp pas-pas yi, mooy jébbal Yàlla seen bopp, jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ñu uute rek tout simplement lenn la, mooy ñee ahlu rabbaniya ñoom dañuy toog di xaar yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gëm ni day ñëw seede jëfu xeetam. Loolu moom mooy seen pas-pas ñoom. Waaw, te ñu ngi tënku ci ay waxi imam Tabari ak ñu demee noonu, ñi nga xamante ni xadis boobu ma leen doon wax kiroog ci groupe B, kayfa antum iza nazala ibnu maryama fiikum wa imamukum minkum, ana nan ngeen di def bu Iisaa ibnu Maryam dellusee fekk fi njiital jullit ñi seen biir? Njiital jullit ñi kan la ko dul yonent bi? Ñoom parce que loolu lañ lay laaj, doo am loo leen di tontu, parce que boo leen ne Aboubacar, ñun la Aboubacar bu yonent bi bokkee ci biir jullit ji daa mën a nekk njiit, bi fi yonent bi nekkee daa nekkoon njiit di ndongo la woon, ngan leen waaw. Ñun la waa léegi bu ñëpp dajee kan moo mën a nekk njiit? Ngan leen yonent bi. Ñun la kon mënta nekk dul moom. Ñoom pas-pas boobu la ñu gëm, mais yeneen yëpp ñoo ko bokkale ak ñoom: jaamu Yàlla, ni ñuy jullee, ni ñuy natte zakat, ni ñuy defee lu baax, kazalika yooyu yëpp benn la. Seul pas-pas mooy yonent bi day dellu si seede jëfe xeetam. Loolu rek moo leen uutale ak ahlu sunna yi. Ahlu sunna yi tamit duñ leen offensé, dañ leen respecté, fonk leen, ndax ay jaamukatu Yàlla lañ, ay tuddkatu Yàlla lañ, ay defkatu lu baax lañ, kenn yebu leen. Waaw, ñoom it dañoo fonk ahlu sunna yi, dañuy dem lante, dañuy dikkalante. Ñaari kuréel yooyu daal ñoo am Maroc seul seul, te ñoom ñëpp ay sunnit lañ, sunna la ñuy dund. Leneen lu dul kuréel yooyu dundul, maanaam ay kuréel la xamante ni Sénégal nga koy dégg, wala ay kuréel la ca histoire, waaw, la ñu amoon seen tur, amoon doole xëy na jamono boobu, mais jamono bi moom existé tul. Moo tax ay wasifa ak yu demee noonu yëpp amul. Waaw, amul Maroc, amul. Moo tax yooyu daal ala kulli xaal dundul fi mu toll nii. Jërëjëf sang bi ci sa laaj bu am solo bi. Voilà, jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Waaw sang bi, ala kulli xaal maa ngi jéggalu, dama xaw a xabaabal ba tontu ma ci deuxième question bi, parce que dama xaw a pointé ci première bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, léegi yaa ngi laaj lan ci wàllu wasifa yi. Waaw, wasifa de ñun dégg rek Sénégal lañ ko mujjee dégg, Yàlla xam na ko, Sénégal. Te yaakaar naa ni am ay dara bi nekk fii nga xam ne moom shérif la, moom confirmé na loolu biñ koy wax. Moom Marrakech ga mu nekk wasifa amu fa. Fii tamit dëkk naa fi ci juróom-ñaari koñ yu bokkul, wax naa leen ko, mosuma yeewu Maroc fajar dégg wasifa, guddi doo dégg wasifa. Maroc li fi am mooy njàngam alxuraan ci biir jàkka yi. Autorisé wun, roi bi dafa sadik, mu leer foofu du Sénégal. Tere nañu jàkka ja waxtaan, képp ku fa waxtaan da ngay am peine buñ la ci jàppee. Loolu ordre la, waxtaan. Képp ku fa créer benn bruit, wala nga histoire fa, wala nga xas fa nit, wala nga wax fa saaga fa saaga, kaso nga jëm. Lenn lañu fa autorisé, njàngum alxuraan ak Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu kase, amul leneen lu ñu fa autorisé, mu leer. Fii du Sénégal. Voilà, fii loolu ay lieu de culte la yoo xamante ni diine daf leen di défendre, te ki fi nekk amirul muminin la, maanaam moo jiite way jullit ñi, donn ki ma la wax ni la mooy premier amirul muminin, te muy Idriss al Awal, nga xamante ni sëtu yonent bi direct la ci Asan, way juróom Asan moo ko jur, Asan Fatima ko jur, Fatima Sayyidil awwalin wal axirin moo ko jur. Kon loola il faut mu leer, il faut mu leer. Wasifa amul Maroc. Zawiya yooyu ñu mujjee woon a defar pendant 30 ans ca ginnaaw, zawiya yooyu ba léegi amuloon na ay arab yi ko doon, ndax dañoo génn ci affaire yooyu, gëmuñu lu dul Yàlla nee na, yonent bi nee na. Bi Sénégalais yi ñëwee fii commencé di fi liggéey si, lañ jël caabi jox leen ko. Seul Sénégalais yi ñooy ne ci zawiya ba, boo fa dee ñoom rek nga fay fekk, doo fa gis keneen ku fay dugg. Léegi nag ki nga xamante ni bokkul ci sa tarixa, kooku nu mu lay toppee ba lay ziar Casablanca? Man waxtaan naa fi ak ay xaritu naar yoo xamante ni ëpp nañu presque mën naan la 100 ca ba mu fi ñëwee léegi ay at la. Damay wax ak ñoom, di leen waxtaan ak ñoom ci Cheikh Tidiane, ñu ni ma koy kooku. Ñi ko xam sax daa bariwut ci dëkk bi. Ñi ko xam paaya kese ko xam, te paa yooyu mën naan la ñuy des sax ci àdduna bariwul. Voilà, ñu pa am na ñu am ay 70 ans te xamuñu ko sax. Lu maanaam ni mu turam moo ni ñu koy déggee Sénégal, doo ko sax dégg fii. Waaw, waxuma la ak wasifa. Wasifa amul Maroc. Jàkka yi benn heure lañ koy tëj, mooy heure julli. Suñu jullee timis ba pare daal dinañ jàngal Alxuraan. Waaw, ab aussi bisu àjjuma buñ ne bu ci suba gi danañuy jàng alxuraan ba ca ngoon ga, ba ca dañuy jàng alxuraan ba ca heure julli, ñu daal di noddu, imam bi xutba, ñu julli, saa ñu tëj jumaa yi, dem suñu yoon. Looloo am Maroc. Leneen lu dul loolu amul Maroc. Wasifa amu fi, ziyaar amu fi, loolu existé wul Maroc. Africains yi ñooy jugee, Nigériens yi, Sénégalais yi ak Maliens yi ak ñu demee noonu, ñooy jugee Afrique noire ñëw fii di wàcc see avion di ziyaar ji. Te ñoom sax bu dee Nigériens yi ñu ngi commencé ak Maliens yi di reculer ci loolu, ñëwatuñ. Sénégalais yi daal léegi ñooy def yooyu kese. Mais bu dee yeneen xeet yi wàññeeku nañ ci bu baax, parce que Nigériens yi ak Maliens yi dem nañ ba commencé waxtaan ak naar yi, xam ni lii du farata ci islam, aussi newul ci njàngale bi yonent bi, newul ci njàngale suñu borom ci alxuraan. Donc loola ñoom la neex rek ñu koy def, waaye amul fenn fuñ ko sartal. Jërëjëf.